Yéenekaay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi yeewi nañu seen bopp ci Ndakaaru. Ubbi L'Observateur, ñooñu Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef dakkal nañu seeni yëngu-yëngu ci biir coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru. Li ko waral, yéenekaay bi nañu moo di ñoom ak waa Taxawu Ndakaaru di waa kër Khalifa Ababacar Sall yi dañoo déggoowul. Réeroo googee, L'Observateur gis ne nar na andi ay jafe-jafe ci booloog benn gi ñu séntu ci opposition bi ci local yi 2022 yi ñu jëm. Enseignant chercheur bii di Moussa Diaw nekk ca université Gaston Berger bu Ndar di ñu wax ci biir yéenekaay bi ne ak ñàkk déggoo gu wér gu ne fàng mu am ci diggante ñooñu Sonko yeeg ñooñu Khalifa Sall yi, te loolu du def dara lu dul néewal doole seen ànd bi. Walf Quotidien nañu ànd ba kay tas na, bopp sa bopp gi moo yàq mbokk gi. Le Quotidien bind ne Yewwi Askan Wi xuttiku na ci Ndakaaru ba ku nekk gàddu sa buum di seetloo ca yeew. Waa Pastef rocceeku nañu ci coalition bi fii ci Ndakaaru, fas yéene dem ci élection yi ak seen jubbu bopp. Seen liste bopp la ñu bëgg a présenté ci mboolem commune yi ci Ndakaaru. Les Échos dolli ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi tas na. Réunion bu tàng bañ doon def keroog ci Hann Bel-Air, fa la yëfee jaxasoowee. Ñooñu Ousmane Sonko yi jël dogalub demal seen bopp ci élection yi. Suba ci àjjuma ji ca la ñuy def seeni investiture, samp seeni candidat ci diwaanu Ndakaaru. Tribune tegal ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi bu kalaate wuti tuutee ko téye. Waa parti Pastef gedd nañu, waa PUR di gën di dànd coalition bi. Ñi fare ci Pastef bu Ousmane Sonko, seen mbëru bopp la ñu bëgg a samp ngir mairie bu Ndakaaru. Coalition beneen bu fare ci opposition bi te jëm ci tas, Source A nee nañu moo di coalition Wallu Sénégal gi Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal taxawal. Li waa Parti démocratique Sénégal bëgg ci Ndakaaru, bëgg ko ca Touba ak Mbacké, loolee la yenn alliés yi gis ne dafa ëpp. Dañoo bëgg a jël pépp jël pefet. Moo waral ba waa Bokk Gis-Gis dàqu ñu demal seen bopp ci élection yi. Secrétariat national bu Bokk Gis-Gis, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne war nañoo amal am ndaje ci seen biir di réunion ngir xam ana lu ñu cay def. Waa Parti socialiste ak ni ñu bëgg a def ci élection locale yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne leeral nañu ko. Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Parti socialiste, wax na ne Parti socialiste dafay ànd ak Benno Bokk Yaakaar dem ci élection yi. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne njiital Parti socialiste tegal na gaañi dogalub dem ci local yi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin nañu teg ci weddi li ñu naan Parti socialiste dañoo déposé seen caution ngir samp seen candidat bopp. Aminata Mbengue Ndiaye ne bu Parti socialiste dee dem ci élection yi, Benno Bokk Yaakaar la ciy àndal. Li mu bëgg moo di tànneef bu war, tànneef buy boole. L'info nañu waaye terewul nag teg nañu Macky Sall pression bu rëy ci investiture yi, ndax ak ni ñuy doxalee mbir yi du neex a lijjanti ci président Macky Sall. La si ne kay xëy di ñu xamal ne li waral coow li ba jur ay jalt-jalte gu rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall leeral na ko. Nee na waa APR yi nañu bàyyi suñu alliés yi ak seeni maire yi. Nee na leen it ay mandataire départemental du am ci local yi, commune bu ca nekk ak mandataire boppam. Na leer ci bopp ñëpp. Li ñëpp bëgg a xam te kenn xamagu ca dara, L'Observateur xëy na di ñu ci wax dara, mu di nan la Macky Sall fas yéene tëggee investiture yi. Décision bi président Macky Sall jël moo di képp ku di maire bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bàyyi la ak maire yi ba nga jiite woon nga lijjanti ko. Walf Quotidien nañuy liy ram bu ko lijjantiwul moom Macky Sall ba mu yegg ca ñag ba, danañu dégg muñal bu ñu jugee ci élection yi, ndax bari na ay ponkal yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne fi mu joxañ moom Macky Sall xooluñu fa. Firnde li yéenekaay bi nañu moo di Mary Teuw Niane, moom nee na ñu investir ko ñu bañ ko investir la ca yamale, maire Ndar du ko bàyyee ak kenn. Yéenekaay bi nañu teg ci àndandoom yi di waa Parti socialiste daas nañu seen plan B ba tëye ñu tëye journal Vox Populi ba mu dëgër. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne askan wa ca Nioro ga ca Kaolack tëye nañu ci Maxime Montero, membre fondateur bu APR, bokk ci Convergence des cadres républicains. Ab doxantu la woote woon keroog ca Nioro. Waa Nioro gi yépp, mu di góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp génn ànd ak moom defum ndiiraan, doonoon mbooloo mu bari gunge ko ca doxantu ba ca mbeddi dëkk ba. Ci kaw concept bii di Macky fépp, ci la ko waa Nioro ne bu dul yow du keneen, yow la ñu tànn ngir nga doon maire bu Nioro. Maxime Montero ne leen nangul naa leen ko, waaye nag nañu àndandoo xaar dogal bi bàyyeekoo ci kilifa gi, kilifa police bu Sénégal. Xibaar bi ci Réew mi Quotidien du ko neex. Ubbil yéenekaay bi. Benn dealer moo tuumaal policier yi ca police bu HLM 5, taqal leen. Nee na dañu ko jàpp ak 10 laxasi yàmba, ne ko boo ñu joxee 300 000 ñu bàyyi la nga dem.